Li ci yéenekaay yi.
NSIA Santé Famille Weer Weerle, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, Déodorant Malaysia UMO, Cuuraay Raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waame gi wër réew mi, waar waa réew mi, jaaxle gu mu jur ci Ndakaaru rek jur na gu ko raw ca Touba. Yëral xët mu njëkk Vox Populi. Xibaar bu mitti te tiis la journal bi xëy joxe: juróomi xale yu lab ci ndoxum taw mi ba jaare ca ñàkk seen bakkan. Yéenekaay bi xamal ñu ne ginnaaw gone gi laboon bërki démb ci inondation yi ca Kër Ñang ak geneen gone gu jigéen gu ndoxum taw mi yóbbu woon ca quartier Sexaw ga ca Touba, am na démb yeneen ñetti xale yuy lab ba faatu ci ndoxum taw mi woon ca carrière ba ca Daaru Raxmaan. Suur soi nañu xale bi faatu ci ndoxum taw mi keroog dimanche ca Kër Ñang 10 at la amoon. Démb ci altine jiit am na beneen xale bu jigéen bu amoon 7 at, dëkkoon Mbuur, demoon vacances Touba. Moom xale bu jigéen bi nee nañu dafa barastiku, maanaam glissé, tàbbi ci benn puits d'infiltration boo xam ne suur soi nee nañu wax nañu ne waa Touba ca kanam ñoo ko fa gasoon. Ci jamono jooje ci la ñu yëgee yeneen ñetti xale yu faatu ci ndoxum taw mi ca Daaru Raxmaan. Te du loolee rek mooy coono bi inondation yu jur ca Touba, ndax suur soi mi ngi ñu ci dollil ne am na lu mat 200 famille yoo xam ne ci biti la ñuy fanaan, ndax ndoxum taw mi di inondation yi moo leen génnee seeni kër. Ndox mu set mi seen eau di jox askan wi, L'Observateur xëy na ci. Ubbil yéenekaay bi, journal bi mi ngi ñuy wax ne kër gi ñu dénk séddaleem ndox mi ci biir kër yi mu di seen eau, borom kër yu bëri guuxal nañu ko mer mu rëy. Facture yi ñu leen jox la ñu ne moo jéggéeti dayo ba tax ñu koy jooy ak di ko jooytu ci biir L'Observateur. Ci borom kër yi ñaxtoo ko xultu, am na kenn ku ci wax waa L'Observateur ne li mu daan fay ci ndox, ci facture bi mu mujjee jot yokkal nañu ko ci 60 000. Facture ub 149 919 000 la ñu ko indil. Am ko jàpp ne waa Sen'Eau li ñuy def du dëgg du yoon, te buñ leen ci seetaanee bàyyi leen ci ci réew ne askan wi la ñu jëm. Libération nañu fi mu nekk nii kay réew mi lépp a yokk: ceeb bi ak njëgam yokku na, suukar si ak njëgam yokku na, diwlin gi ak njëgam yokku na, gaz bi leen war a tàngal moom it ak njëgam tàng jiira la def. Yokk gi ñu nemmeeku ci njëgu dund gi, Libération nee nañu kuréelu commerçant gi di Association des commerçants et industriels du Sénégal nee nañu nañ leen ci keccet ba set wecc, taqe wuñu ci, laale wuñu ci. Ak yokk bu amee ci njëgu dund gi rek, état bu Sénégal ne monopole gi am ci suukar si, li fekk état bu Sénégal dindiwu ko, suukar dana desee saparal ci réew mi. Le Témoin mel ne ku naan ñu moom gëmul loolu. Li mu gëm moo di commerçant yi ci seen bopp ñoo nëbbu suukar si, bëgg gëmloo nit ñi ne suukar dafa manqué ngir bëgg a yokk njëgu suukar si. Le Témoin nañu li koy firndeel moo di lu jege 30,000 tonnes yi suukar ma nga ñu denc ca magasin bu usine suukar bii di Compagnie sucrière sénégalaise. Te loolee ñu fa denc ci suukar, bu ñu ko génne woon dinañu toog lu mat 45 fan yoo xam ne kenn du déggati waxi suukar ci réew mi. Journal bi bind ne état bi tàmbali na réagir ci njëgu suukar si ak ni mu yokkee, ne bu weesoo ndajem Conseil national consommation gi ñu wote tey jii ci talaata ji ngir waxtaane njëg yi, état bi ajandeegum na taxe yi woon ci suukar si jóge bitim réew di dugg ci réew mi. Le Quotidien xëy dugg ci coowal suukar si ba bind ne état bi suukar na commerçant yi. Suukar si ak ni mu manqué ak it ni mu seere moo tax état bi jël décision teggi taxe yi. La Sénégal xëy xibaar bi ci xët mu njëkk ba wax ñu ne taxe yi woon ci suukar importé bi, nguur gi ajandeegum na ko. Suur suwaa tegal ko ci ne dogal boobee état bi jël dana ca ñàkk lu mat 5 milliards di koppar yu waroon a dugg ci économie réew mi. Économiste bii di Moubarak Lo moo nekk ci xët mu njëkk L'Observateur. Njëgu dund yi ak ni ñuy yokkee ci la xëy di waxtaan ak waa L'Observateur. La ñu ca waxtaanee yépp, bu ngeen demee ci page 3 bu journal bi fekk ko fa. Bougane Gueye Dany fekki na la grande coalition de l'opposition. La Tribune moo joxe xibaar bi ba xamal ñu ne moom jiital Gëm sa bopp, lu mat 30 parti politique ak i mouvement ñoo ko mandaté ngir mu dem ca coalition ba. Alliance bi ñuy wax ci diggante parti Pastef, Parti démocratique Sénégal ak Taxaw bu Khalifa Sall, Walf Quotidien nee nañu njaw ma ngi cee desandoo xambeen, ndax ñoom ñett ñëpp ku ci nekk am na luy gàlle ci saw loos. Karim Wade coowal bien mal acquis, Khalifa Sall caisse d'avance ba, Ousmane Sonko coowal mbës mi. Ñu bës ba ci xët mu njëkku Les Échos fekki fa xibaar bu yéeme te doy waar, ma nga xewee ci Pikine, di benn employé LONASE boo xam ne journal bi nee nañu dañu ko fekk mu pandar boppam ca kees ko ba mu doon liggéey. Laata mu doon pandar boppam ba jaare ca faatu, amoon na benn lettre bu mu bind bàyyi fa. La mu bind ca lettre ba, Les Échos nee nañu moo di dane Sidi amee lu ma tooni benn bor, moom ci jëmi boppam moo lekk sama 1 269 000. Ci suufu lettre ba mu bind ca au revoir Sidi.
NSIA Santé Famille Weer Weerle, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, Déodorant Malaysia UMO, Cuuraay Raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñu doon.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag
Dara du la ci umpu. Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.